Salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu. Mun nañ xam tur bi ak lan ngay liggéey fii nii ci Prodac?
Oui, maaleykum salaam sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di rafetlu sa teewaay fii. Oui, man monsieur Sy lañ may wax.
Monsieur Sy.
Monsieur Sy.
Waaw monsieur Sy, gis nañu lenn li jotoon xew mooy barki démb, mooy affaire bi ñu ñëwoon ci siège Prodac, ci ay militants Sonko ñëw rajaxe ko, toj verre yi, yàq locaux bi complètement. Lan moo ci sa jàngat ci mbir bi?
Waaw, mais ñaawlu ko rek aussi quoi.
Waaw.
Parce que vraiment doon na gën a rafet ñu manifester seen manifestation sans ñu yàqal kenn quoi. La fois passée maa leen ko wax, naa leen Sonko suñu dëkkandoo la quoi. Éviter leen ñu mere ko parce que jàmm lañ seq ak moom quoi. Dëgg day romb nuyoo, ñu war a waxtaan ak waxtaan ak ñoom. Xam na gars yi xame nañ ko. Xam nga vraiment dem naa ba ne booy sax yéen Sonko ni ñu xamee xamewu leen ko. Waaw, ñun mën na jaar suñu tur te yéen mënul jaar seen tur. Kon donc il faut ngeen éviter tamit, xam ñu la ah ay dëkkandoom xaw ko mere te yi si yéen lay jógee. Da ngeen ñëw pour jàppale ko, mais bu leen ko jàppale ba yàqal ko quoi. Vraiment certains sax ils ont compris quoi, vraiment avoué si propos bi mu leen wax quoi. Mais en instant foo dem moom fekk fa ay brebis galeuses quoi, comme le dit quoi. Voilà, mais vraiment li ñu def nii vraiment lu ñaaw la. Lakk oto yi, toj fii nii. Te attention, wax naa leen ko la fois passée, kër gi Prodac moomu ko. Seen insigne moo fi des rek quoi. Kër gi suñu benn frère moo ko moom. Prodac dañ fi nekkoon en location, jóge nañ fi ah, peut-être dindi wuñ seen insigne et tout ça, affaire yooyu noonu, yooyu yëpp wax nañ leen ko, mais il voulait pas comprendre quoi. Oui, il voulait pas comprendre. Vraiment def lu ñaaw loo xam ne moom vraiment kenn rafetlu ko quoi, en tant que jeune xam nga sénégalais, te lii yëpp suñu alal la aussi quoi. Waaw, man daal li may conseiller jeunes yi, mon frère, prochaine fois nañuy éviter yi quoi, parce que loo yàq rek sa yëf nga yàq quoi. Waaw, il faut ñu éviter ko. Mën nañ manifester d'une autre manière quoi, duñ yàqal kenn, kenn du leen yàqal. Oui, kenn du ci gaañu, mais quand même, quoi qu'on puisse dire, c'est regrettable quoi. Oui, c'est
Mais ci biir locaux yi ñoom militant Sonko dañoo accéder woon ba ci biir rajaxe bureau yi wala? En fait dañoo nekk ci biir yi di sànni xeer.
Waaw, d'un moment dañu ñëwoon enfoncé bëgg a dugg fii. Bon, comme sécurité bi, ils étaient pas nombreux. Vraiment ils ont, avec l'intelligence, xam nga, voilà, ils ont fourni un peu d'effort, xam nga la kii ak ñoom. Mais en ce moment nag bi ñu leen reculer pour ñu bañ a dugg, par la suite ñoom si la ñu reculer. Ñu reculer nag, comme xeer moom sànni dafa yomb, bon, si lañ commencé di sànni nag.
Di sànni di
Waaw, di sànni nag quoi, mais dañ bëggoon envahir kër gi. Mais malheureusement bi ñu leen poussé ba defuñu loolu, si lañu reculer comme ça, jël seen xeer di sànni nag. Voilà.
Gis nañ fi ay oto yu ñu lakk, benn oto mu ngi ne, benn oto kii 4x4.
Waaw, pick-up la, pick-up.
Pick-up bi. Amaan na yeneen matériel comme automobile wala dara luñ jot a yàq?
Waaw, si, actuellement fii nii en alentour bi rek quatre véhicules lañ fi lakk. Quatre véhicules lañ fi lakk. Benn ngi nii, mooy pick-up bi, beneen ngi nii si gannaaw si mur bi.
Dëgg la.
Yeneen ñaar mi ngi nële. Après fleur yi boo demee rek di nga gis yeneen ñaar.
Fleur yi, ok.
Waaw, boobu benn 4x4 Pajero foofu ak benn, c'est pas Ford la xaw ma, je sais pas. Voilà, mi ngi foofu quoi.
Ok, ñoo ngi leen di masawu.
Waaw, jërëjëf.
Di leen wax ne que ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Effectivement.
Te yenn yi moom suñu bien la, ñu yàq ko tamit suñu bopp lañ yàqal.
Dëggantaan.
Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf. Maa leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.